الكريم من لا شريك له.
Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Siyaana la, yaa ngi si jàmm?
Yal na Yàlla ziar.
Yaay booy, dafa mel ni tey ñu fekk la fii si diwaanu Touba, waaye it mu mel ni it da ngay jaay ay njël ak lépp loo xamante ni rek Baye Fall gi na ko yittewoo, te it ngay jigéen. Ñu bëgg a xam tey jii nii ban gëm-gëm nga am si li ngay jaay ak ndax njaay mi yaa ngi siy gis sa bopp bu baax a baax.
Ah, ñu ne ñu ngi fii si jumaa ji rek di sant Yàlla. Ginnaaw Yàlla ak yoon bi ñu sant Yàlla ak sunu ñaari waajur, ñu ngi sant sëñ bi, di sant sëñ Baara bu baax a baax. Ndax ñu ne ñu ngi fi di jaay bagage yi Baye Fall di ciy yëngu, waaye nag ñu ngi ci gis suñu bopp 100%. Ñu ngi ciy xettali ay doomu aadama, ñu ngi toog fii di ci gis suñu bopp daal.
Mais li ngay jaay, da ngeen koy jënd di ko jaayal wala am na yeneen yoo xam ne yéen a ko defal seen bopp?
Waaw, am na ci asma yoo xam si moom am na sama benn tuutànk bu koy defar, am na ci yeneen bagage yi sama gars yi ñoom ñoo ko indi rek di ma ko jaay prix en gros.
Mais ba njaay mi yaa ngi si gis sa bopp, comme si que tey jii nii boo jëndee prix en gros nga jëndee ko lii, ba li nga si am di nga si gis sa bopp bu baax a baax?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp wér wér.
Amoo si benn jafe-jafe?
Déedéet. Waaw, maa ngi ci gis sama bopp wér wér.
Ak màggalu sëñ Fallou gi ñu jub si tey jii nii di nekk suba incha Allah rabbi, lan nga siy wax?
Ah, ñu fas yéene berneel gan ñi rek, teeru leen, dalal leen, bu dee ñibbi rek ñu gunge leen. Xam nga fi moom sëñ Fall rek moo aaye. Waaw, sëñ Fall moom moo aaye, waaw.
Waaw, léegi ban message ngay lancé jigéen ñi nga xamante ni ñoo ngi toog seen kër wala mën a jóg daan seen doole ni yow?
Ah, man sama morom jigéen chaque jour dama leen conseillé ñuy jóg. Man ndax man 7 heures du matin laay jóg di wàcc 7 heures ci ngoon, te bëgguma dara góor, ndax damaa bëgg fas yéene liggéey daan doole ba samay doom bu màggee ñu fas yéene def ni may def, duñ bëgg dara kenn. Sama morom jigéen ñi maa ngi leen conseillé na leen nañuy teel a xëy daal, du guddee wàcc, te duñ bëgg dara kenn.
Teel a xëy, guddee wàcc, duñ bëgg dara kenn.
Waaw.
Jërëjëf.
Wa rahmatulah jëwri.
Ñoo ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Sëñ Maam laa tudd, sëñ Maam Baye Fall.
Sëñ Maam Baye Fall, dëkk Touba.
Dëkk Touba, waaw.
Sëñ Maam Baye Fall, tey waa GPTV Sénégal ñoo la seet si woon, ñoo fekk la fii, dafa mel ni ngay soog a lal. Ñu bëgg a xam ndax njaay mi fii si diwaanu Touba baa mu ngi dox bu baax a baax a baax, ak it nga wax ñu as tuut si ki nga xamante ni moo war a màggalu suba gi, muy Sëriñ Fallou Mbacké.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Ñu ngi fas yéene siyaare mbooleem taalibe yëpp, di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax bisu bii ñu nekk de muy bisu Kazu Rajab daa doon bis bu màgg boo xam ne moom jàmbaar yi Serigne Touba ji Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom la ko Yàlla jagleel. Suñ borom dimbal si tawféex si mboolem jullit Yàlla yëpp nag, suñ borom def sëñ Fallou doon koo xam ne daa sax si xoli jaam ñëpp. Moom daal wax ji daal mënu ma koo gis ndax man mënu ma wax, waaye xam naa ne daal sëñ Fallou Mbacké moom ñëpp moo ko bëgg. Kon bis bii ñu ngi nekk ci wàccaay di ko waajal bu baax a baax, di ñaan ñi ñëw ak ñi dem ñëpp Yàlla suñu borom teg leen ci yoonu jàmm, barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall.
Mais li bëgg a xam, ndaxte li ngay jaay ni gis nañu jaay yëpp Baye Fall la, Baye Fall ñooy ëpp li ñu ko yittewoo, waaye it bari na dëkk bi nga xamante ni mooy Touba, ndax yow yaa ngi siy gis sa bopp yitte bu baax a baax?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax bagage yi moom ñëpp, muy Baye Fall muy murit, ñëpp a koy faral di soxla. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax li xam ne muy suy wërsëg ñoo ngi ko ciy jot daal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu rek, suñu borom defal la ci tawfiix ak xéewal.
Waaw, amoo si benn jafe-jafe fii?
Déedéet, awma ci benn jafe-jafe, fii sama place la.
Lay ba léegi alhamdulilah.
Waaw, moom ñu ngi sant Yàlla depuis bi ñuy waa benn fanu rajab ba léegi daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Heure bu ñu xëyee daal xëy si suñ borom jox ñu ci li xam ne mooy suñu wërsëg, ñu ngi koy jël daal.
Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñu ngi seen kër toog di la suivre?
Waaw, man kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, di leen ñaanal jàmm, di leen ne bis bi moom na ko kenn ku ne fu mën a nekk màggale ko, ndax kenn ku nekk am nga delloo njukkal Serigne Fallou, ndax Serigne Fallou moom mooy Sénégal daal. Waaw, maa ngi sant di si
Mbacké. Tey nag dama wax Tiwaawoon, Touba Mbacké lay wax. Ginnaaw bi nga xamante ni GPTV Sénégal moo leen dig ni lépp loo xamante ni doon na xew-xew fi nga xamante ni mooy Sénégal, gën a fa dem jëlal leen ko, indil leen ko. Ginnaaw it ba nga xamante ni yéen a ñuy safoo, ñun tamit yéen la ñuy safoo. Tey nag waa GPTV Sénégal ànd ak ki nga xamante ni mooy Laye Ba, waaye it ànd ak ki nga xamante ni mooy Galaye Diaw, ñëw fi nga xamante ni nag mooy Touba ngir lépp loo xamante ni rek information la si bisu Sëñ Fallou Bi nga xamante ni sëñ Fallou booy wax si moom, defe naa ne doo pare mukk. Mbokk yi nga xamante ni yéenay suivre GP TV, ñoo ngi ñaan nag ngeen di gën di abonné, waaye it di gën di partager, waaye it di gën di bës j'aime, waaye it bu leen fàtte nag bës cloche de notification bi, ndaxte mooy tax lépp lu waa GP TV dugal rek ngeen am ko. Mbokk yi nag, dañuy ànd ak yéen nag dugg jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Touba, waaye it gën nañu jaar si marché bi bala ñoo dem jumaa ja, waaye it gën nañu ñëw fi nga xamante ni mooy rond-point bi, defal leen fi ay interview yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo bëgg sëñ Fallou Mbacké rek ñoo fi taxaw. Ñoo fi nag tey ba suba, waaye it ba ginnaaw suba, lépp loo xamante ni rek xew-xew la dinañ ko indi fi nga xamante ni mooy Touba. Mbokk yi, da ngeen di ànd ak Galaye Diaw mi nga xamante ni mooy sama cadreur, ak Laay Ba mi nga xamante ni bu son bi baaxee moom la, bu image yi baaxee moom la, bu photo yi baaxee moom la. Ay ca mbokk yi, nañ dem. Merci.
Maa ngi leen di la siyaar bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Si jàmm, alhamdulilah.
Yokkal voix bu baax, yaay booy, dafa mel ni taalibe sëñ Fallou la wala?
Ak sa ci laa jóge nii. Waaw.
Sëñ Fallou nga jógee?
Waaw, ci laa jóge.
Mbokki Touba wala?
Maa ngi Touba, waaye sëñ Fallou day sama xol ba jeex. Soo xoolee sama bët yi, samay rangoñ war nga koo gis, te gis nga sama bët ni mu xonq. Jooy naa ca barab ba ngir sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou dama ko yàgg a bëgg ci sama xol. At mu ne su weer wi teroo, damay teru di ko liggéeyal ci kurus, ci tudd Yàlla ak jàng alxuraan, ba bis bi ma ñëw jébbal li ma liggéey. Samam naal dina toll ci 60,000, 30,000 lexlaas, 30,000 allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ta màggal gu jot noonu laa koy defee. Bu leet nag ma wax ko tey ci rajo bi, Yàlla xam na sëñ Fallou moo koy wàccale, xam na.
Léegi yow, dañuy gis sëñ Fallou ñu bare bare bare, sëñ Fallou am na daal fu ñu jaar ak sëñ Fallou. Gis des saa yi nit ku jaaxle ni ba ma jaaxle kat juróom-ñaar sëñ Fallou laa def, sëñ Fallou wuyu si ma. Yow tey jii ba wax tey jii nii, ban bis nga mës a jaaxle woo sëñ Fallou mu wuyu si la?
Sëñ Fallou moom, bu ma la nee ban bis la moom, bari na. Su ma duggoon sama néeg sax réeral caabi bi, ma woo sëñ Fallou juróom-ñaari yoon, damay gestu gis ko. Taa nag lu metti lu metti moom, su ma ca duggee, su ma gestoo sëñ Fallou laay seen. Dama naa la cee wax firnde, doom bi ma mujj a boot, dama ci accouché bu yàgg yàgg lool, ba ñi ma doon jàppale seen yaakaar tas. Bi Yàlla mi dara tawul, buñ juddoo, bi ma ne gees sëñ Fallou laay muy juróom-ñaari sëñ Fallou, ma jooy na ko ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq sëñ woo sëñ Fallou mu ngi. Kon jaaraama sëñ Fallou, man de maa ngi ci moom ba géej gi fer.
Kon daal yal nañu Yàlla boole wane na sëñ Fallou.
Amin, amin, amin. Yàlla na ñu Yàlla boole ñu yàgg fee teew ci barke sëñ Fallou, barke Kazu Rajab gi, te lépp luñ ci ñaan it Yàlla na ko suñu borom nangu te boole nu ko ñun ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy.
Waa kay.
Merci.
Jóge fii ba Louga.
Louga nga jógee màggal si?
Waaw, màggal si.
Ndeye Fatou, sa diggante ak sëñ Fallou?
Bëgg ko rek te Yàlla tax. Billaahi, su ma ko dee tudd damay kontaan ba bëgg a dee. Rawatina sëñ Fall daal, dama ko bëgg. Billaahi, te Yàlla rek tax. May ñaan Yàlla ma suñu borom bi jox doom bu tudd sëñ Fallou ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ko rek nag moo ñu jaral, moo tax ñu jóge fii ba Louga ngir bisam bii.
Yow ban anecdote nga am si sëñ Fallou boo xamante ni tey jii nii jàpp nga ni lii de ba ma ko defee sëñ Fallou laa woo mu wuyu si?
Saa yu ma xëyee damay tudd sëñ Fallou. Lépp lu may def moom damay tudd juróom-ñaar sëñ Fallou, lépp rek ngir bëgg ko te Yàlla rek tax ak sëñ Fallou. Bëgg naa ko lool.
Kon yàlla na la Yàlla wanaleeg sëñ Fallou mi nga xamante ni moom nga bëgg.
Amin waay, ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp a ko bëgg sëñ Fallou, ñëpp a ko bëgg. Boo koy tudd sax da ngay kontaan. Nañoo jub jumaa ji rek suñu xol bi sedd guy ak sëñ Fallou.
Waaw, dafa mel moo àggale jumaa ji de, moo ko fi sañ.
Waaw, lépp rek sëñ Fallou la. Waaw, di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leer gi rek barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, xam naa xol bee tooy.
Waaw.
Sëñ Fallou moom soo koy wax sax sa xol dafay tooy.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Billaahi. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Merci beaucoup, neneen bàyyi ngeen ziyaare ba gàmmu gi suba incha Allah.
Waaw, ci barke sëñ Fallou, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm suba incha Allah. Waaw kay.
Jërëjëf.
Lépp lu fu waay di ñaan si rek, Yàlla ko suñu borom bi nangu barke sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Di béggee bu baax a baax a baax.
Yaay Fall bi di kontaan nañ si yow bu baax a baax, waaye sa colin neex na waa GP TV Sénégal lool. Di la wax ni nag tey ñu ngi fii si Touba, waaye ñu ngi nii jàkkaarloog jumaa ji. Ñu seen la nag nga sol sa njël sëñ Fallou. Ñu xam ne ginnaaw sëñ Fallou woote seen la nga sol yëfu sëñ Fallou. Kon dinañ sawar a waxtaan ak yow si sëñ Fallou, bëgg ñu wax nga wax ñu as tuut si sëñ Fallou mi nga xamante tey jii nii moo waral ku nekk jóge fu ne ñoom fi nga xamante ni mooy Touba.
Waa, damay boole cant di leen gërëm bu baax a baax, di wax ni man Soxna Awa Seck, taalibe Serigne Fallou, muy sama yaakaaru tey ak ëllëg. Kooku dama jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer. Dama tawatoon ban enterré ma, waaye dama génn ndax Kazu Rajab bi Ndax man sama lépp sëñ Fallou la, man sama lépp sëñ Fallou la, moom laay doxee, moom laay noyee, te dama jëlee fu baree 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 bari. Kooku bu may wax ci moom sax damay fanaan fii moom, moo tax dundu teew.
Waaw, mais tey jii nii ban mbégte nga am bi nga ñëwee ba nga xamante ni mooy Touba, dem nga ziyaare ba ñëw?
Waaw, ziyaar naa bu baax, bég loolu ci sama bërëbu ki nga xam ne mooy Serigne Fallou. Sell na, soo fa duggee li ngay yëg yow doo xam lu mu doon. Yow bërëbu sëñ Fallou boo fa tegee sa tànk rek danga naan am nga loo yëg ba doo mën a ñaan. Yow yaa ngi xool sa xol di yëg loo xam ne ci sëñ Fallou danga naan sëñ bi yàlla na fi yàgg loo te ànd ak wér. Man duma xam sax lu may ñaan ndax bëgg ko ak fi ma toll ak fi ma jëlee, te sëñ Fallou moom mooy waayu ñëpp.
Dëgg la, mooy waayu ñëpp. Moo tax ba ñuy dégg saay su ne ñu naan man de su ma jaaxlee sëñ Fallou laay woo. Ku nekk am nga jaajaar ak sëñ Fallou. Yow tey jii nii bañ jaajaar nga mën a wax sëñ Fallou benn année, benn jour boo jaaxle def juróom-ñaari sëñ Fallou sa aajo fo, wala am ñoo xam ne sax benn sëñ Fallou lañuy def seen aajo faju.
Loolu su ma koy wax est-ce que peut-être damay tuur xéewal. Waaw, parce que sëñ Fallou moom dama nekk ci loo xam ni dama tëdd mu feeñu ma. Waaw, mu feeñu ma juróom-ñaari yoon. Ma nekkoon ci di sëy, mu feeñu ma ni ma bul mës a ñaan baat, bis bu jotee rek dina jeex incha allah. Te bi mu jeexee réccu ma ci dara, aw ma ci tolof tolof. Sëñ Fallou dama fekk fu lëndëm, jëlee ma fa dugal ma ci leer. Moo tax su may dund damay ñëw, su ma deewee damay ñëw.
Jantal Mara, ginnaaw nag Tivaouane am na Jantal Mara mooy Bécaye, waaye tey gis nga Jantal Mara bu la gën a nekk Jantal Mara. Asalaamaaleykum Jantal Mara 22, ah Jantal Mara 22, asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa leen bëgg waay yéen ñëpp di leen jox seen waajuwaay. Gis nga sama taxawaay fii Sëñ Fallou moo fi indi. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, Jantal Mara 22, ñu gis sa si TikTok bi ngay def lu nice, TikTok bi ñëpp di la follow nice parce que yaa ngi job lu nice. Te njëkk gis la fi nga xamante ni mooy si màggalu Touba bi. Jantal Mara, sa diggante ak sëñ Fallou ak it lan la sëñ Fallou jaral?
Loolu dama am kontaante bu baax a baax, dama am kontaante bu baax a baax. Waaw, ndax njël ngeen ma taxaw fi di ma laaj, dama am kontaante bu baax a baax. Waaw, maa ngi kontaan bu baax baax a baax.
Waaw, mais dama ne la lan nga jëflante ak sëñ Fallou Mbacké ba mu tax tey nga jógee seen dëkk ñëw fii ngir màggal si?
Non, kooku jarul laaj, kooku ay mbiram dafa yéeme. Kooku ku jàq moom nga yow, kooku mooy Serigne Fallou. Waaw, mooy sama secret, ku jàq woon Serigne Fallou kooku rek.
Yow ban jour nga am lu la metti wala nga jaaxle woo sëñ Fallou mu wàllu?
Non, ban jour laa am lu ma metti wala ma jaaxle wala ma metti? Bis bu ma tëddee hôpital laa woo juróom-ñaar Serigne Fallou ne fii ma tëdd yàlla ma fi yàlla jëlee. Waaw, si barki juróom-ñaar Serigne Fallou ba ma ko yee ba ma xippee ko saali lañ ma yóbbu. Waaw, kontaan boobu maa ngi koy am bu baax. Bu ma nekk hôpital dama kaa ñaan si yàlla, yàlla may ma ko ma génn ak jàmm ak salaam. Si ba si jëmmi Jëriñ Fallou Mbacke moom mi ma tudd laa ko ñaan.
Waaw, tey lan ngay wax sa xarit yi nga xamante ñoo nekk TikTok?
Waaw, ma xarit yi di leen wax waaw, affaire yaa ngi nii rek, ñuy góorgóorlu rek, ñaan tamit yàlla lafal ñu cat ak lamiñ. Ñaanal sama yaay, yàlla na ko yàlla bàyyi ak man, lafal ko cat ak lamiñ, mais gudd fan ak wér gu yaram. Di bëggee sama papa tamit bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nu ma mel rek tey jii ba ñëpp taxaw di ma laaj sama yaay la. Nu ma mel rek tey jii ba ñëpp taxaw di ma laaj sama yaay la. Waaw, ni nga ma gisee nii nag damaa feebar. Waaw, fan laay fajoo. Waaw, du ma ko làq, du ma ko nëbb. Tey nag lu ma mënti mel sama yaay la, lu ma mënti mel sama yaay la. Waaw.
Ndeysaan, di nga mënti mel sa yàlla, noo mënti mel sa yàlla, yaa ngi koy répété bu baax a baax a baax. Kon tey xale yi nga xamante ne ñoo mel ni yow di toroxal seen yaay wala ñu wax seen waay seen yaay naka sudul noonu, lan ngeen di wax pour ñu bàyyi si xel?
Non, di leen wax ñu fonk seen waajur rek. Waaw, di leen wax di fonk seen waajur. Ah ba kañ ngay xam nag bis bu la wonee ginnaaw ngay comprendre quoi. Waaw, di leen wax di fonk, ñu fonk seen waajur bu baax a baax. Di wax sama yaay yàlla ma yàlla bàyyi ak moom, sama yaay yàlla ma yàlla bàyyi ak moom ak sama papa bu baax a baax a baax. Di bëggee sama mbokk yëpp, di bëggee sama mbokk yëpp baax a baax.
Waaw, waxal sa fans yi nga xamante ni ñoo lay suivre travers TikTok, nga wax leen ñu dem GPTV Sénégal, YouTube ak li nga xamante ni mooy Instagram ak Facebook ak TikTok, ñu abonné ngir di bàyyi xel site boobu noonu bu baax a baax a baax.
Waaw, di leen wax gars yi GPTV, waaw, Tivaouane am na TikTok, am na YouTube, am na Instagram, am na lépp, am na Facebook, am na lépp. Dem leen foofu ngeen abonné, bës seen bës commentaire, ngeen dem Jantal Mara 22 mu ngi si TikTok bi. Waaw.
Ay Jantal Mara 22, xool Tivaouane maa ngi xoolee ko tudd Bécaye, nee na moom mooy Jantal Mara kalaasal wax Bécaye.
Non, man maay Jantal Mara, ma xew.
Moom lu tax du
Man maay Jantal Mara, dama xew bu baax a baax.
Da nga xew de.
Waaw, Déedéet, ku yàlla moo ma taale saa yi.
te yow doo xewi. Yàlla moo la taal doo fay.
Yàlla bu ma gaaw a fay.
Waaw, daaw doo fay yow incha allah. Ok, merci beaucoup.
Jàmm si yéen, dégg nga.
Ok, jaajëf.
Di bëggee sama yaay bu baax a baax, di bëggee sama mag Nogay, di bëggee sama mag Naasa, di leen bëggee ñoom ñëpp, di bëggee Taan Meewuna, di bëggee Sikim, di bëggee sama gaay yi ñoom Gora Faye, ñoom ñëpp jàmbaar yëpp maa leen di bëggee, waa Thiaroye, ku si mel ne waa Mafia, waa Sine, Waa Tabu gi, waa studio, ñoom ñëpp maa leen bëggee, waa kaw Taliba ñëpp maa leen bëggee, ku si mel sama doom day Aziz Kébé, Fallou Ngom, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di leen jox seen waaju waay, ku si mel ni Baye Ngom, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, Awa Diaw, Safi Ndoye, Mame Diarra, ñëpp maa leen di bëggee, sama yaay, sama papa. Tey nag du ma mënti mel ba taxaw fi nit ñi di ma laaj, sama yaay la, sama yaay la, du kenn, sama yaay la. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax, di wax sama yaay yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, bàyyi ko ak man. Di sant sama papa, di sant sama papa bu baax, sant sama papa, sant sama papa bu baax a baax a baax. Bëggee gaa yëpp, képp ku dëkk Randam rek maa ngi lay bëggee, ku ma limu la dama juum. Gora Faye, mafia bi, yéen ñëpp maa leen di bëggee waat, di leen jox seen waaju waat ak télé bii di ma laaj. Aw ma seen fay nag, bu leen neexoon ma ñëw ne laaj leen ma, ngeen buux ma ne ma booy da ngaa réew wala da ngaa ndaw wala waa defoo ko, maa ñëw laaj la, ngeen taxaw di ma laaj may wax. Kontaan naa bu baax a baax. Yàlla na Yàlla télé mag yi fi leen dégg, yàlla na leen fa dégg fu raw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di bëggee sama waa koñ, waa Diamaguène Sicap Mbao, waa Thiaroye, yéen ñëpp.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax a baax.
Sant Serigne Saliou Mbacké bu baax.
Waaw.
Waaw, waa GPTV dañ lay laaj sa diggante ak Serigne Saliou Mbacké.
Sama digg ak Serigne Saliou Mbacké, loolu duma ci mën a wax, ndax Serigne Saliou Mbacké lim ñu defal dafa bari. Serigne Saliou Mbacké jaar na ci ñun lu baree bari, ndax Serigne Saliou Mbacké moo tax tey ñu taxaw fii ñu taxaw, ndax Serigne Saliou da nga koy dénk taxaw, ndax moom mooy borom jàpp dal, borom njurul, borom dookaan. Kooku moom luñ mënti wax ci moom amul. Maa ngi sant nag waa fédération Sopp Serigne Saliou Mbacké bu baax.
Waaw, loolu nag leer na, mais it est-ce que mën nga ñoo mosal tuuti si ku jaaxle rek da ngay woo Sëñ Fallou? Est-ce que mos ngaa jaaxle woo Sëñ Fallou?
Waaw, Serigne Fall su ma jaaxlee dama koy woo, ndax am na yenn saa yi fooy toll foo xamante ni di nga toll fu soxla ay sëriñ, ndax li toll ci Sëñ Fallou ay njabootu Sëriñ Touba gi yëpp, foo jaaxlee rek danga leen di woo. Te tey ki tax ñu taxaw fii mooy Serigne Fallou ak Serigne Saliou Mbacké, njabootu Sëñ Touba gi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci beaucoup.
Waa, ñu ngi leen remercier bu baax. Man nag maa ngi sant ki nga xamante ni moo tax ma taxaw fii, muy sama yaay may mun a jaañ ak bàcc ñang, ñoo taxaw tey ma taxaw fii nii. Maa ngi sant bu baax sama yaay ak sama papa, maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama mag Ngóone ak Amen ñaa, maa ngi leen di sant bu baax.
Dana maa la kos, dana maa la yow da nga bëri wax trop, koy sant, waxal, waxal benn.
Jota Mara 22, waaw, maa ngi sant sama jarbaat Baba Ali, di sant mafia booy may fréquenté yooyu ñëpp, di bëggee Sida Tarkinda bi.
Mafia bi Sida Tarkinda bi.
Sida Tarkinda bi.
Waaw, Jota Mara 22 bëgg na la.
Waaw, Sida Tarkinda maa ngi bëggee bu bëggee ne ko Sida nga xew quoi. Waaw, Sida Tarkinda maa lay bëggee bu bëree bëree bëri. Waaw, ñun yow lañ am de, jàmm ngeen yaay borom. Waaw, yow njaago or bi, Sida Tarkinda bi xaay na.
Lan muy gaaw ah.
Jeex na.
Ca lan muy maas.
Billaay.